Waaleykum salaam Babacar. Xibaar yi li ci gën a fës, coowal 94 milliards Ousmane Sonko jiñ Mamour Diallo ne da ko lubal. Commission des lois bu Assemblée nationale dina ci sëgg tey ji laata plénière bi war a am ajjuma. Mu fekk jamono jooju coowal xaalis jib ca mairie Gossas, benn conseil jiñ maire ba ne dafa lubal xaalis bu jëmoon ci liggéey, di lu maire ba weddi, teg ci ne day porter plainte. Ña dëkk ca immeuble Lion yi ca Maris, tey lañ leen la ñu war a génn gannaaw bi leen joxe app, waaye bañ nañu, ne nañu du ñu génn fekk nguur gi leeralul ci yenn anam la ñuy demee. Ferrailleur yu diwaanu Casamance di sàkku nguur gi dakkal fer bi jógee bitim réew ndax dafay rey seen liggéey. Daañu ci teg chronique culture bi, jeexale ak li ci yenn kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes lu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak Assemblée nationale, commission des lois. Ñoom nag tey jii daañu sëgg ci mbirum 94 milliards, di 94 milliards yi nga xam te ne kii di njiitu Pastef Ousmane Sonko dafa jiiñ ki fi newoon directeur des domaines Mamour Diallo ne da ko lubal. Bu ñu noppee nag ci ndaje commission des lois bi tey jii ajjuma la ñuy amal plénière bi ngir daal di koy càmbar. Ñu fàttali ne Assemblée nationale taxawaloon na sax ci mbir moom benn commission d'enquête ba mu def ci gëstu. Commission boobu nag daal di woon setal kiñ ci tuumaal di Mamour Diallo. Wax ci wàllum lubal ak coowal xaalis ba léegi, mu nag indi coow ca mairie bu Gossas, ndaxte am na kenn ci conseiller di Mansour Diène. Moom nag nee na maire ba di Madiagne Seck dafa lubal ay koppar, di koppar yoo xam dañ ko jagleloon yeesalaatu gi stade municipal ba fa nekk. Maire bi nag weddi na lu ni mel, nee na loolu dara amu ci, te sax dafa fas yéene porter plainte. Leeraleek Aminata Goudiaby.
Moom conseil municipal bii di Mansour Diène nag jotoon naa wuyu ji ca gendarmerie gannaaw ba nga xamee ni maire Gossas daf ko porter plainte, daf ko tuumaal loo xam ni du dëgg. Waaye moom mi nag mi ngi persister ne maire Gossas Madiagne Seck waxu leen lu leer ci xaalis bi nga xam ni moom la ñu dugal ci defaraat stade municipal bu Gossas. Mansour Diène.
Dafa signé woon benn contrat de ville moom ak agence bi ñuy wax agence de développement municipal, benn enveloppe boo xam ne 261 millions la 135 mille. Moom nag da cee wax 200 millions. Stade bi moom dafa ne dañ faa dugal 200 millions. Teg ci ay wax kese la, waxu ko ci këyit. Man lii c'est une délibération conseil municipal bi. Ñun dañoo signé benn signature de contrat de ville avec ADM. Xaalis bi toll ci 261 millions 135 mille 500, mais loolu dafa am différence.
Moom nag mu ci yokk ne léeg-léeg day def ay luuba la.
Man dama nekk conseil municipal, fonds de dotation yi Macky Sall da koy yokk, fonds de concours da koy yokk. Oto bii ñu jëndee tey jii 20 millions jox ko ci fonds de dotation yi lañ ko jëlee. Te ñun bañ koy voté dañoo wax oto bi Toyota Hilux la, mais moom benn kuntu oto la fi ànd, benn Venant Nissan. Ñu dégagé 5 millions médicaments yóbbu ko fee ci hôpital ba, mu ne ci budget daaw bi da koy arrêté parce que dafa am ku koo xam ne da ko doon yóbbu këram di ko jaay. Mais loolu c'est extrêmement grave. Moom bu yëgee loolu dafa war a porter plainte parce que du xaalisam.
Moo tax nag ñoom ñu sàkku ci nguur gi ñu ñëw def ab audit ci mairie Gossas boobule ba xool niñ ko yoree.
Loolu bokk na ci li tax nag ñu saisir waa OFNAC, saisir également le procureur de la République, wax ko mu ubbil ñu information judiciaire.
Ki nga xam ne nag moom la ñu joxoñ baaraamu tuuma di maire Gossas Madiagne Seck fasagul yéene yiy yàbbi ci li nga xam ne moom lañ koy jiiñ, waaye nag ci fan yu néew dana def moom itam ab jano ak taskatu xibaar yi ngir indi ay tontoom. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
8 heures tegal 4 minutes way ci xibaar yi. Wax ci leneen di bésu tey bi, 7 fan ci weeru octobre, tey di bés bi nu jagleel wàllum tabax ak dëkkuwaay ci àdduna bi. Ñu koy màggal nag altine bu njëkk ci weeru octobre at mu nekk. Ci bés boobu sax, bés bi nu jagleel tabax ak dëkkuwaay, ci leen nag la ñu war a génne ñi nga xam te ne ñoo dëkk ci immeuble yoon yi nekk ca HLM Maris. Li ko waral moo di ne nguur gi daal nee na foofa nekkin seen dëkkin wóoratul, ndax ni di immeuble bi mën naa màbb. Ñu war leen a génne tey ji, waaye ñoom nee nañ fenn la ñu demul, ndaxte bala ñoo dem ci lu leer lañ leen war a wax, su ko defee ñu mën a dem. Nguur gi tamit jàppale leen ba nga xam te ne dina am luy ànd ak dem boobu. Loolu bu amul rek, nee na xalaatuñu génn benn yoon. Dañ ci déglu soxna Marie Mbacké ci micro Fatima Tali.
Ñun nag saisir nañ suñu avocat, ndax ñun organiser nañ, comme ni ma koy wax, attaqué nañ ordre de arrêté de péril bi à la Cour suprême, attaqué nañ l'exécution de l'arrêté de péril au juge des référés. Bu ñëwee fii, ñun ñu organiser, ñu mel ni moom la fiy fekk ñuy dunde seen ñax. Une semaine avant màggal de Touba, mu bëgg a génne ay père de famille. Nee na bu nit ñi màggalee Touba nañ dem sele seen kër. Ñu dem màggal Touba, mu teg gele, teg feer ci suñuy porte. Lu tax muy def loolu? Xanaa ñun duñuy sénégalais? Xanaa suñu kër yi moomuñu ko te liggéey ñaq ba moom ko? Dama ne préfet bi ñu ngi koy xaar. Bis bu yëgsee fii, bis bu yëgsee fii, ñun la fiy fekk ñu di sénégalais di dama ne mu ne ah li ñuy def nañ ko bàyyi, suuf si ñoo ko moom. Ku yor sa titre foncier, ñu ne la moomoo suuf si, kon lan ngay moom? Jot nañ arrêté de péril il y a un mois, doyatu ko, mu teg ci ordre pire de déguerpir dès lundi. Waxuñu sax waxi caabi, waaye luyeel ñu feneen di ko fay ba tabax ba pare dong nunguwu ko. Ñëpp xam nañ ne suuf si lañ bëgg ñoom. Suuf soosu nag ñun nungu nañ ko bokk ak ñoom, waaye nungu ñoo def bàyyi ko ak ñoom na mel ni midi.
Na mel ni midi di kàddu yi soxna Mariam Mbacké doon wax ci turu ña dëkk ca immeuble Lion ya nekk ca Maris. Démb ñu ci doon jën ak taskatu xibaar yi. Ministre de l'Intérieur nag Aly Ngouille Ndiaye daf leen jox app ngir ñu génn foofule, ndaxte wóorutul, ma tax ya mën naa mabbu. Tax sax sàkk na tam ci SDE ak Senelec ñu daal di dagg ndox ma ak courant ba. Wax ci ñi nga xam te ne ñooy ferrailleur ñi yëngu ci wàllum weñ nekk ci bët saalum réew mi. Ñoom nag bëgg nguur gi daal di dakkal li ñuy jëlee fer di weñ bitim réew di koy dugal fii ci réew mi, ndaxte nee nañ loolu baaxul ci ñoom. Ci geneen wàll nag bëgg nañ tamit ñu gën leen jàppale ci seen wàllu liggéey. Ñoom ferrailleur yooyu doon amal ab ndaje ci Ziguinchor ci teewaay Lamine Ba.
Ferrailleurs yi nga xam ne ñu ngi yeewu ci bët saalumu réew mi te ñuy faral di liggéey ak usines yi nga xam ne ñooy defar fer à béton, nee nañu bëgg nañ nguur gi dàkkal li nga xam ne nag moo di importation bi ngir industrie yi nga xam ne ñoo ngi fi ci Sénégal ñu gën a am doole. Serigne Momar Soxna moo yor seen kaddu.
Fer bi bëri na fi. Ñun ferrailleurs yi 15 000 tonnes lañ doon joxe par mois, 15 000 tonnes, te joxe wuñ ko. Parce que li tax, parce que usine bi nga xam ne mooy togg ferraille bi, comme ni ma la ko waxee, ñun suñ ko yóbbalee fer bi, su ko toggee ba pare daf ko war a jaayaat ci biir réew mi, te état moo ko mën a jàppale. Parce que état chantier yi dafa rëy, ñu ngi tabax lu nekk ci réew mi. Kon fer boobu nañ ko jël di ko jënd ci société bi ñu xam ne ci biir réew mi, bañ ko jëlee bitim réew. Su boobaa ñun suñ fer bi dana dox, suñ jëndee danañ mën a dem jaay, te suñ fa jaayee du lambu. Fer importé bi nañ ko arrêté, parce que suñ ko arrêté ferraille bi dana yokku, ferrailleurs yi danañ mën a jaay seen ferraille bi. Suñ ko jaayee usine bi, usine bi tamit su toggee ba pare dana ko mën a jaay état bi, parce que état bi lu may tabax lépp mu ngi koy jëndee bitim réew, te loolu na ko arrêté, parce que loolu mooy doxal seen liggéey. Waaye suñ jëlee seen ferraille yóbbu ko ci usine bi, usine bi togg ferraille ba pare, togg ko def ko fer ba pare te amul fu mu ko jaayee, loolu tamit problème la.
Dogal boobu bu ko kilifay jëmmalee dana tax ba li nga xam ne moo di xëy mi mu gën a yokk doole mim réew, waaye xeex bu baax a baax ñàkk wi nga xam dañ koy nemmeeku ci ndaw ñi, buñ sukkandikoo ba léegi ci ay kàddu Serigne Momar Soxna.
70 000 ferrailleurs ñoo nekk Sénégal, te kenn ku nekk mosut a sonal état. Kon ñun suñ ñàkk la ñuy dundee, te loolu dafa nekk chômage, chômage bi mu ngi koy wàññi. Parce que ñu ma taxoon ni kenn ku nekk rek 100 nit mu ngi sa ginnaaw yoo xam ne yaa leen di financé, ñii jël ay saret, ñii di dem di jënd ferraille ci biir Sénégal, fu nekk du koy indi. Kon loolu dafay wàññi, day créer emploi. Kon président Macky Sall na nga xam ne ferraille métier bu noble la.
Ferrailleurs yi yeew ci bët saalum réew mi ñoo ngi yëkkati yooyu kaddu ci ab assemblée générale bi nga xam ne ñoo ngi fi doon amal, doon beesalaat li nga xam ne moo di seen association bi, ñu war ci jublu nag taxawal bureau national bi. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, dañuy des foofu ca bët saalum réew mi, dem ca dëkk bi di Mampatim nekk ca diwaanu Kolda. Foofu nag askan wi li ñu bëgg mooy ñu gën a dooleel seen poste de santé ba fa nekk. Poste de santé boobu sax ñu def ko centre de santé, waaye itam gën leen dooleel ci wàllum jumtuwaay, su ko defee ñu mën a faju ci anam yi mu waree. Abdoulaye Diallo.
Ñu féete ci kaw tali bu ñu duppee route nationale numéro 6, askanu Mampatim ñooy sàkku ñu tabb seeni poste de santé ngir mu doon ab centre de santé. Boubacar Mané mi fa nekk jaraaf moo ko xamle.
Nous souhaitons que
Ñoo ngi sàkku ngir suñu poste de santé bi nekk ab centre de santé, parce que tey bi ñuy wax arrondissement Mampatim yëpp la ñuy waxal. DG Sodagri, yow it ñu ngi teg yaakaar bu baax a baax ci yéen ñëpp, ndax ngeen mën ñoo jottali suñu bii xibaar fu ne fi mu war a yegg. Wax leen ne Mampatim mi nekk chef lieu arrondissement bëgg na am ab centre de santé.
De santé de Mampatim soit érigé en centre de santé.
Mampatim ëmb na 13 poste de santé ak 20 000 doomu aadama yi fa yeewoo.
Nous avons une population de 20 000 habitants.
20 000 doomu aadama ñooy yeewoo fii ci Mampatim. Am nañu 13 poste de santé. Donc bu ñu amee centre de santé, bu boobaa boobu kër docteur dina ëmb yooyu poste de santé yépp.
Tous les autres postes de santé.
Seeni bile poste de santé yàgg na di jànkonteel ak ay jafe-jafe, ci kaddu docteur bi fa nekk di Ibrahima Ba.
Boo xoolee auparavant dañu am maladie yu bëree bëri, suñ ñëwee ma lii duñ doy quoi. Donc on est obligé des fois nga hospitaliser ci case bi, des fois nga hospitaliser ci ronu mango yi, des fois nga hospitaliser, nga lal bassan ci salle bi mën a hospitaliser, c'est-à-dire mise en observation.
Amadou Diallo di doomu dëkk bi moo leen baaxee ay jumtukaay.
Ma gis ne hôpital bi dafa soxla ay matuwaay, soxla ay matériel. Ma laaj leen ICP bi, mu wax ma lu ñu soxla. Yàlla dimbale ma, ma dem Dakar jënd matériel yi, mooy juróom lal ak benn lit d'accouchement ak benn lit table de consultation, donc ak cinq potences.
Yile askan ñoo jàpp ne boobu centre de santé dina ñëw indi ay coppite yu bari ci wàllu wérgu yaram askan wa ca boobee gox. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Mbir mu doy waar xew démb ca Makka Andala, di dëkk bu nekk ca diwaanu Kaffrine. Foofu nag askan wa dañoo demoon ci sëkk ya ngir sul benn néew, waaye nag yamb yi bàyyiwul leen ci, ay yamb ñoo fa daal di génn, tax sax ñoom dañoo mujj wàcc fa néew ba daal di daw. Dañ ci déglu sedday kenn ci kilifa yi dëkk ba, Ibou Seck, ci micro Omar Ndiaye.
Mbir mi daal fii dañ fi amoon benn néew boo xam ne daal dañ ko fi doon denc fii ci Makka. Mbooloo mi nag bi ñu yóbbee, bi ñu fabee néew yi ba dem ba ci buntu sëg yi ba war koy denc, foofu la yëngu yi dog. Mënatuñ ci dara, am na ci ñoo sax am na ci ay gaañ gaañ. Néew bi daal ñu ngi ko bàyyi foofu ca buntu bàmmeel ba, mënaguñ ko denc ba tey ndeg yëngu yi.
Kon ba léegi néew bi jotaguñ leen koo rob.
Ah, léegi fi ni nii nag ñu ngi ko fa bàyyi nii. Xanaa ñu suñ pexe ñun daal, li ci suñ pexe mooy fi ni buñ toogee ba nga xam ne dégg nga maam guddi gi sedd na, ah, affaire bi dal, fekkee dal la, ñu dem seet, ñu dem ko, ñu dem fa fexe ko denc ko. Waaye xam naa si mënoon a xam ndimbal daal ci nu mu gën a gaawee daal moo ñu gën a waa sapeur ku ñu ko mën a xool mu ñëw, parce que fi ni néew bi nii mu nga place am, nit ñi kenn mënu faa jege, denc nañ ko fa, ñu ko fa bàyyi.
Ci xibaaru tàggat yaram, gannaaw bi 8 heures tegalee 11 minute, Malal Junior Diagne lañ ci àndal. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, Alaaji Njogu Jeen.
Loo kaa doore?
Wàllu football ak ndorteelub lëlu gaynde yi ca réewum France ngir waajal alxamis ji seen digganteeg waa Brésil. Gaynde sénégalais yi daanaka 19 ca hôtel ba ñu leen jàppal ca France la ñu fanaan. Tey jii ne dinañu tàggatu foofa ca bëccëg gi ngir nag waajal jongante googa. Jongante geneen gu am fii ci Thiès mooy tournoi UFOA. Xam nañu demi-finale yi Sénégal moo ca war a laale ak waa Mali, loolu àllarba la doon. Ghana war a jongante ak waa Côte d'Ivoire, loola bés ni ëllëg talaata la nar a doon. Jongante wi nag am na ci solo soo xam ne gisuñu ko ca woon, muy solo sa waajalaale diggante Sénégal ak Guinée ca Guinée, mu jëm ci xayma gi war a bokk ci CHAN 2020 gi. Loola nag Moustapha Seck ni njëriñ képp la mën a jural xale yi di ko jongante fii ci Thiès. Moustapha Seck, entraîneur football.
Dina nekk aussi occasion pour ñu gën a mën a préparer suñu équipe. Li nga xam ne leerul woon topp ci bopp entraîneur bi ak ay collaborateurs am, ñu leeral ko pour mieux préparer suñu jongante bi nga xam ne moo war a am Guinée ci match retour bi ca ñu gagné leen fii aller 1-0. Tournoi bi nag, boo xoolee premier match bi ak deuxième match bi, am na ñaari xar kanam yu équipe bi wane, parce que am na ci ay quelques jours yoo xam ne nekkuñu fi woon, dañu demoon na jouer ji ak Génération Foot fële Égypte. Tournoi bi nag nekk na loo xam ni xar kanam gi ci Sénégal wane mooy li ñuy wax ci nasaraan solidité défensive. Donc ca équipe wane na ko depuis ay match yu bari. Yàlla na Yàlla def mu continuer, parce que équipe moom su fekkee encaissé woo, boo dugalee benn but rek déjà gagné nga. Je pense que njàmbaar googu ñu am sur le plan défensif, donc suñu ko continuer et surtout suñu joueurs yi nga xam ne ci kaw yenn occasion ñu am, ñu gën a am lucidité, gën a am patience, gën a pimpant, gën a am li ñuy wax fulla ak fayda bi ci war pour dugal bal yooyu, je pense que dina gën a yombal équipe bi sur le plan défensif. Compétition nag, comme niñ koy faral di waxee, soo ko bëggee gagné, koy tase rek, ko lu tase doo ko lijjanti, ku taxaw sa kanam da ngay ñëw rek jëm ko mbëkk jële ko fa. Et je pense que tey ji équipe bi, comme ne boo xoolee match yi mu jot a joué, su ñu gënee farlu ci kanam tuuti, surtout gën a yokk vitesse, rythme bi ci kanam. Équipe bi am na ci joueurs yoo xam ne dañu am yenn qualité yi, am nañ yenn manquement yi, mais comme ni ñuy faral di wax, équipe c'est un tout, ki ci nekk li nga mën da nga koy indi yokk ko ci groupe bi pour que mu gën mën a gën a dem ci kanam.
Ñu daal di waxtaanee wàllu football ba ca biti réew. Dem ba ñuy fare ak Barça seen xol neex na, ndax équipe ba dafa daal di gagné foofa ca jongante ga mu amoon diggante mag waa Séville. Messi nag daal dina fa dugal benn but ci balle arrêté. Dembélé itam Ousmane daal dina dugal ba noppi nu tamaate ko mu reeti bogo. Barça mujjee daan 4 bal si 0, waaye du tee ca classement ba seen wujju moo leen jiitu di waa Real Madrid ya. Rawe nañ leen ñaari ay poñ. Waa Barça am nañu 16, ñee am 18. Atlético Madrid moo ne si ñaareel bi, si ñetteel bi place. Liverpool ma nga ca kaw championnat Angleterre. Gone Sadio Mané yi ñoom ñoo def kon jaloore aser jëlee, daal di itam profité ci ndetteelu gu waa City ndetteelu bés ni démb seen diggante ak waa Wolverhampton, dañ leen fa dóor 2 bal ci 0. Ba tax guddi yi ñu toll ni Liverpool 8 poñ la rawee waa Manchester City. Arsenal moo ne si ñetteel bi place. Démb ñu ne ni dañ doon yoo xool ak yëddu championnat bu Italie, satan nañu jongante bu amoon diggante waa Juventus bu Cristiano Ronaldo ak ñoom Inter Milan, waaye match ba waa Juve ñoo ca daan waa Inter 2 bal si 1. Dybala moo teel a yoxosu waa Inter ya laata Higuaín di sàppali yëf ya, ba tax kon ñu daaj leen dóor ba noppi foqati pàcc bu njëkk bi seen place toog ca. Juventus am na 19 ci poñ, Inter 18, kon benn poñ kese moo dox seen diggante. Jeexal ak waa Saint-Étienne ca France, ñoom ñi nga xam ne fi mu toll dañoo nekk ci ay xat-xat ba daax seen entraîneur bu bees bi. Démb jonganteem bu njëkk, ndamam bu njëkk, Saint-Étienne dafa daan Lyon 1 bal si 0. Loolu nag tax ba ñu yaakaar ni Puel mi ñëw bees mën na fexe ba équipe bu Saint-Étienne ñu duppee leen les Verts dellu ca kaw jóge ci mbaba daara yi.
Jaajëf Diagne, yéen ak jàmm.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Umabal di fête bu ñu jagleel buru Oussouye daal dinañ ko amal niki fan yi weesu ca Ziguinchor. Mu di nag ab aada boo xamante ne fës na loolu ci Casamance. Loole ngir sàkku ay ñaan ngir jàmm sax dàkk ci biir communauté bi. Lamine Ba ci nettali xew-xew bi nu muy amee ak solos gi foofee.
Mu ràññeeku bu baax a baax ci dox tànk jàmm diggante askan wi. Ki nga xam ne nag moo di roi du Oussouye, taxawaay bu am solo la am ci biir société bi, ndax bés bu ne li koy tax a jóg mooy fexe ba jàmm ji di sax ci biir askan wi. Ku am taxawaay bu amee ni solo, faaw ñu màggal ko. Ci wàllu woowu la ñu amal lii di xumabal. Ci ñetti pàcc nag lañ ko tëralee, bu ñu sukkandiku ci ay kàddu Souleymane Diédhiou, moom mooy rek kàddu roi bi lee.
Ci biir fête boobu daa am yoo xamante ne ay sabar dëkk bi, sabar sacré, ñoom nañ fi nekk ci biir bois sacré bi pendant 6 jours. Juróom beneen fan bi nañ koy génnee yóbbu ko ci beneen bois sacré bi, mais avant ñu koy génnee dañ koy accompagner, nit yi dañuy wéy, dañuy fecc.
Pàcc bi nga xam ne gën naa xumb moo topp ci buyo chaîne bi. Foofa nag ay woy, fecc ak i làmb lañ fa gën a nemmeeku.
17 villages yi yëpp dañuy ñëw, xale yi, góor yi ñu ñëw di bëre. Exception bi mooy jigéen Casamance fii dañuy dee di bëre.
Ministre du commerce moo teewaloon gouvernement bi ci xumubal bi nga xam ne amal nañ ko ren ji. Aminata Assome Diatta ne événement la bi nga xam ne war nañ ko jàppale bu baax a baax.
Mu nekk cérémonie bu am solo ndax day participer ci li ñuy naan la cohésion sociale, ndax cérémonie bu mel nii ñëpp génn vraiment manifester, ñu talal suñuy loxo, dafay ñaan li nga xamante ne day tax dëkk bi dal, nekk ci jàmm.
Ki nga xam ne jamono ji moo nekk roi bi di Sa Majesté Sibilu Mbaye Diédhiou rafetlu na bu baax a baax ni ñu amalee ren ji organisation xumabal bi. Mu ñaax nag askanu Kaasa waajal bu baax a baax bi ñu dëgmal.
Ni ko yenn réewu Afrique yi bëggee, Canada moom itam soxloo na ñu delloo ko ay œuvre d'art yi nga xamante ne France jëloon na ko ci jamono conquête coloniale bi. Université bu Laval daal dina ci dalal benn conférence boo xamante ne docteur Saliou Ndour moom moo ko animé woon. Maître de conférence la ci université Gaston Berger bu Saint-Louis, nekk itam coordonnateur master gestion des industries culturelles. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Aïcha Ndiaye.
Loolu nag boroomu musée yi ak yenn homme d'affaires yi nga xam ne dañuy liggéey ci loolu yàgg nañ koo bañ, ndax nee nañ bu ñu ko commencé rek seen musée yi dootul amati pratiquement ay objet d'art. Mais maye bi dafa am loo xam ne presque contrainte la. Dafa am réew yoo xam ne dañ koy laaj, ku ci mel ne Bénin. Waaw, kon kañ boo jëlee yëfi jàmbur danga ko war a delloo. Du yomb nag. Man sax man sama xel tey na ci loolu, parce que yaakaar naa ne li nga xam ne dafay dundal seen koom-koom, ñu jël ko joxe ko, dina ma xaw a jaaxal. Dina am nag loo xam ne dañ ko joxe, mais daal li ci gën a ëpp pour ñu joxe ko dina jafe.
Di ko jaajëfal, dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM.